Ñu dem ci suñu dëkkandoo yu Mali. Foofu nag armée bi la ñu ne dañoo faat lu toll ci 13 civil ca diwaan ba ñu naan Ñamana, nekk ca digg réew ma.
Waaw, ay civil yoo xamee ni dañu leen faat naata ci cadre benn opération militaire boo xamee ni waa armée bu Mali ñoom ñoo ko am ak waa Wagner yi nga xamee ni ñoom ñoo leen di jàppale. Bilan bi nag, benn source sécuritaire foofu ca Bamako confirmé na ko, di ñu xamal ni jamono ji ay opération d'envergure la ñuy amal ci zone boobu. Wagner ak armée bu Mali def lu ne mel. Ñoom nag dañ fay xeex ak ñenn ci ñi ñu jàpp ni ay terroriste lañ, djihadiste, bokk ci waa JNIM. JNIM nga xamee ni dafa jege lool Al-Qaïda. Fële ca Tchad la ñuy dem ak élection présidentielle ba. Observateur yu Union européenne yi nag ñu ngi naqarlu jamono ji lu ñu leen beddi. Neen mise à l'écart daal ñu nemmeeku. Toll nañu daanaka ci 3000 observateur ak waa société civile jàpp ni li ñu woowee transparence, maanaam dese na leer élection ya foofu ca Tchad, muy élection yoo xamee ni sax opposition ba ñoom tamit commencé nañ ci xëpp suuf. Fële ca Israël, foofu nag li ñuy wax frappe aérienne bu doy waar tey jii ci suba teel moom moo fa faat lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama. Ñoom ñëpp nag ci benn famille la ñu bokk, àllu nekk ca Gaza. Benn source bu nekk ca hôpital ba sax confirmé na attentat boobule. Mën nañ ko jàppee attentat ndaxte ay ndel la yoo xam ne ni daf leen fekk seen biir kër dal fa. Ci jamono jooju nag ña ngay amalaat li ñuy wax rencontre tripartite négociation ngir xool rek nu ñuy amalee trêve foofu ca Gaza ci diggante waa Palestine ak waa Hamas. Ñu dem fële ca États-Unis ak Donald Trump, jamono ji nag nekk ci procès bu doy waar ak benn soxna boo xamee ni ay film X daal la ñu jàpp ni lay joué, di Stormy Daniels. Moom nag démb ma nga woon ca tribunal ba di témoigner, jàpp ni moom dañu ko fayoon lu toll ci 130 000 dollars ngir rek mu noppi ci ñaawteef yi nga xamee ni seqoon na ko ak Donald Trump. Donald Trump nag démb mu weddi lépp ca tribunal ba, jàpp ni ab complot politique la boo xamee ni da nga ko bëgg a xañ mu bokk ci élection présidentielle yi nga xamee ni dina am daanaka ci njeexital at mi foofu ca États-Unis. Ñu jeexalee ko ci wàllu football, Ligue des champions. Paris Saint-Germain, Dortmund éliminé na ko ba du mën a bokk ci finale Ligue des champions yi. Dañ ko daan ca dëkkam 1 bal ci dara, ginnaaw défaite bi nga xamee ne amoon na ko ci àll bi tamit 1 bal ci dara. Mu nar a nekk match bu mujj Coupe d'Europe ak staram bi di Kylian Mbappé nar a dem ca Real Madrid. Real Madrid boobu sax tey ci guddi lay amal beneen demi-finale bi ci digganteem ak Bayern de Munich lay doon. Match aller bi nag, ñaari équipe yëpp ku nekk ñaari bal nga dugaloon na, soxna Naata.
Rappelle-moi ton équipe déjà, sëñ Cheikh. Rappelle-moi ton équipe.
Football Club de Nantes.